Ngay naanaan, macha Allah, jeu d'artiste am solo boo xam ne Sénégalais yi découvrir nañ ko ci yow, mais dañ la gëj a gis.
Congaan, maa ngi fi, maa ngi fi vraiment. Maa ngi fi en tant qu'artiste, parce que boo gisee lii rek xam ne ndox du bàyyi yoonam. Waaw, man artiste laa, du ma ne plainte, parce que à chaque fois li may wax, du ma tàgg sama bopp, mais xam naa ne am naa lu ma représenté ci art, parce que boo génnee nga koy xam. Pas plus tard que sànq bi ma génnee, nit ñi dañ ne sax fan nga nekk, fan nga nekk. Artiste amul lu dul liggéeyam, Congaan. Bon, te producteurs yi aussi ñu ngi lay gis. Xëy na nag man dama nekk nit koo xam ne dama xaw a nekk ci tunnel yi, te xëy na loolu jigul artiste.
Ci affaire yi.
Waaw, jigul artiste, yow sax xam nga ci dara.
Business woman.
Waaw, damaa nekk rek, waaw, nekk ci samay affaire. Mi ngi noonu, xaw a daw tuuti réseaux sociaux yeeg affaire yooyu. Waaw, parce que man ku xam xabi abi xam ne je ne suis pas réseaux sociaux. Noonu la ma Yàlla bindee, moom la ma nattoo, dama nattu ci art, mais dama xaw a ragal d'une part. Peut-être que nag jigul artiste, parce que man bi ma Evenprod soxlaa ci xew-xew, vraiment grâce à Bella Sène ma koy remercier, ci moom la ñu jaar, parce que gisatuñ ma woon. Abi mu ne leen abi mi ngi fi. Am na beneen maison de production bu ma soxla woon, mais dañ ko ne abi dafa am jëkkër, jëkkëram daf ko yóbbu, bàyyi na aar et tout. Mais xam nga yooyu da ciy xaj, da ciy am parfois.
Souvent, ouais.
Voilà, peut-être que sama démarquage rek moo waral lii yëpp, mais man maa ngi fii, te maison de production bu ma woo ma liggéey ak yow vraiment.
Kon mën nañ xaar comme baabu.
Waaw, on espère. Man tamit maa ngi espérer, maa ngi espérer toog di xaar ku ma woo pour liggéey rek, vraiment ma liggéey ak yow.
Sénégalais yi namoon nañ la, xaar bi tamit yàgg na.
Yàgg na.
Koy dundee ngay naanaan, macha Allah, bokk ci ñi nga xam ne aussi vraiment dañu nekkoon espoir quand même pour la culture sénégalaise, rawatina li nga xam ne mooy.
Voilà, mooy li ma la wax, xam nga boo nekkee ci benn groupe, peut-être que xaw na am tuuti stand by, parce que autant bon AFACT moo ñu fi indi, mais comme question bi daf ko laaj, il faut ma xaw ci cof tuuti rek. Dañ nekkoon ci benn groupe, bon, di cartonné depuis un moment, mu stand by aussi. Te boo defee ci troupe presque 17 ans, bon, foofu rek ngay xam sa kër la. Ñu nekk nag ci stand by, xam nga da ngay dem rek toog, parce que j'avoue que artiste tamit du topp ci ay producteur naa leen jël leen ma, parce que nag ñu ngi suivre. Waa non, du dépassé sax, bon, par modestie du dépassé sax, parce que tamit xale yi mujj a ñëw ñi ngi bay seen waar ci mbir mi. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi bay seen waar, ay ndaanaan ñoo ci nekk. Mais nag man Congaan dama ne bon, boo ci waree bokk rek di nga ci bokk, te ñoo ngi suivre, te defe naa buñ ma gisee tey dinañ xam ne abi mi ngi fi, demul fenn, te ku ma soxla di nga ma woo.
D'accord, très bien.
Voilà.
Alors, occasion la aussi tey artiste wala art amul retraite. Tey durant bi nga toog yëpp joué woo, quand même jàppoo ni am na benn rëkk-rëkk bu mën a créer un petit peu ci carrière?
Waaw, bon.
Lu xaw a yàgg la aussi.
Waa, xaw na yàgg Congaan, mais damay ne peut-être que boo joué jee xaalis lañ lay fay, te boo toogee nekk ci sa business aussi xaalis ngay liggéey. Neex na nag, parce que image artiste daf ko war a sauvegarder pour ngay nekk ci télé yi ñu di la gis et tout, kooku daf lay propulser de l'avant, dina am lu muy def ci sa parcours et tout. Baax na trop. Man bu ma sañoon vraiment production bu génn ma bokk ci, mais nag ku dul jox sa bopp loo am rek da ngay jël. Waaw, à part le théâtre aussi maa ngi def samay business, maa ngi ci ñaw beeg affaire yooyu, nekk ci sama ay produits. Voilà, en attendant may xaar, mais nag bëgg naa ñu jël ma ci série yi.
Mais bien sûr, pourquoi pas. Et puis je pense que message boobu sax moo ñu gën a intéressé. Yaakaar naa am nga si cër, am nga ci wàll. Ci nga bokk aussi, comme on dit. Je pense que dina nekk occasion aussi pour producteurs yi xam ni yaa ngi fi.
Voilà. Maa ngi fi.
Pare nga pour liggéey.
Voilà, maa ngi fi. Maa ngi fi, maa ngi fi, te pare naa pour liggéey ak maison de production yi. Vraiment.
Kon daal Aby jëlul retraite.
Non.
Teewu ko sëy yàqu.
Non, pareegu ma, maa ngi fi toog.
Ay business rek.
Kese, maa ngi ni toog.
Léegi pare na pour liggéey képp ku ko woo.
Waaw, pare naa pour liggéey ak képp ku ma woo.
D'accord.
Vraiment.
Alors pour finir aussi, du ñàkk am na ñoo bëgg sant ñoo xam ne ñoo nañ jàppale leen ci bis bi, annoncé li nga xam ne mooy annoncé li nga xam ne mooy association.
Voilà, man daal ñëpp lay gërëm, ñëpp lay gërëm, parce que sama famille ñëw na, famille membre AFACT yëpp ñëw nañu, autorité ñëw nañu, suñu dëkkandoo yi ñëw nañu, suñuy xarit ñëw nañu, artistes yi ñëw nañu. Moo tax ñëpp laay boole rek di leen gërëm vraiment, wax dëgg Yàlla, parce que li yombul. Mën nga louer chaise, mën nga defar say lekk, mais nit ñi kenn moomu leen, te buñ la gëmul boo leen di woo duñu ñëw. Congaan, lii daf ñuy gën a ñaax, Pour bu ñu paree vraiment xam ni nag takk suñu ndigg liggéey moo ci des. Vraiment kontaan rek laa def. Kontaan rek laa def.
Très bien.
Voilà.
Ci 30 secondes aussi, message la bu ma bëgg rek nga jàllale ko, nattu bi nga xamee ni dal na ci Ndiawar Diagne, de son vrai nom Moussa Seck.
Voilà.
Yoon teg na ko loxo bi demee noonu. Du ñàkk aussi mu nekk occasion pour ñu lancer message.
Voilà, Moussa.
Yàlla mu teggi nattu.
Waaw, Moussa c'est un frère. Vraiment boo gisee bi may joué ci ak Evenprod, moo nekkoon sama jëkkër. Mu nekkoon ku ma jege. Pas plus tard que mois bii passé rek tase nañu. Non, daf ma woo téléphone di ma wax ne am na lu may préparé, abi da nga ci bokk, yaa ngi Thiès? Ma ne ko waaw. Vraiment keroog ñun bi ñuy dégg nouvelle bi, ñu ngi dem Dakar ministère, ñu ngi dem SODAV, mais suñu yoon boobu ñun xamuñu lu ñuy def parce que mi ngi tombeek aussi ñu doon dem ci Mame Ndiaye Savon. Jour boobu yi nattu bi dal Zal ak Nogoy Kara le même jour. Président Sine moom vraiment ñun kenn xamatul fan nga nekk. Dama ko ne ñun nañu dem dox li ñuy dox SODAV ñu wàññeeku parce que vraiment mi ngi noonu di ko ñaanal nag. Vraiment nattu la, ndog munta ñàkk ci artiste parce que artiste moom ak yii congaan dafa ànd ay cat la. Ñu ñaan yàlla na doon cangatam te mu gaaw dellu si ci biir famille vraiment.
Alors soxna Abi, ñu lay encouragé vraiment.
Tey kontaan nga.
Di encouragé membre AFACT bi.
Voilà.
Vraiment lii dafay wane ni yemu leen rek ci bëgg aar. Mais kenn ku nekk ci yéen aussi yéene na moroomam.
Waaw.
Waaw, li ngeen def nii vraiment loolu lay wane.
Yii on est une famille. Yii vraiment on est une famille. Ñun même bu dul rencontre yi ñuy def, dañuy wootante téléphone. Lii bi ñu ko sumbee ba léegi kenn nelawul. Wootante téléphone bi fii ku ne daanu fii, léeg-léeg ñu xaw a craqué, léeg-léeg ñu kii, mais lii la ñu bëggoon. Yàlla nañu dem ci yeneen projet yoo xam ne vraiment da ngeen ciy ñëw tout le temps te yàlla may ñu ci lu kowe suñu njort. Wax dëgg yàlla kontaan naa trop.
Grand Ibou Guèye laay ñaan boo mënul bokk ci saison wu li nga xamee ni mooy bete bete wala xaalisoo bari, beneen production bi muy njëkk sos mu boole la ci.
Waaw, loolu waaw, amin yaa rabal alamin, yàlla na yàlla nangu ñaan.
Merci beaucoup.
Vraiment parce que Ibou Guèye tamit ndaanaan la. Boo gisee ni mu ciblé waa Thiès, nga xam ne bàyyi nañu xel bu baax a baax a baax te mi ngi def lu rafet. Voilà, mi ngi noonu.
Ndaanaan rek la bëgg.
Waaw, ndaanaan rek la bëgg.
Xanaa léegi ñeme nga ma, dootoo ma.
Non, ñeme naa léegi.
Merci beaucoup soxna bi.
Congaan ñeme naa. Voilà, merci beaucoup, merci, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Voilà, merci beaucoup, à la prochaine.
Merci.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.